Jëf mbokk yi ñuy seetaan tey di nag, ñu ngi nii fii ci Paleen, seet ci fi ki nga xamante ni kenn dootu ko présenté ci Sénégal. Kooku mooy kan? Mooy sëñ Cheikh Fall Mbawor Fall. Ñu ngi nii ci biir këram fii ci Paleen, fas yéene séq ak moom waxtaan jëmale ci yoon wi, fas yéene séq ak moom waxtaan jëmale ci maamam, fas yéene séq waxtaan jëmale ko ci ndaw gu bëgg tekki ci jamonoom, ban yoon la war a jël, ban yoon la war a jaar. Kon nag mbokk yi ñuy seetaan tey, jëmm jaa ngi nii. Balaa dara dañ koy bàyyi mu nuyoo ak ñi seetaan. Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatu, sëñ Cheikh Fall Mbawar Fall.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani, wasid baraay sasata dayra li xutta mayra fal takfi jawra liman yuraay anxis iyaali min ad-dalaali wa bil alaali xali saraay xini hitaaba qul lil kitaaba wa qul mutaaba yastiraay yaa xayra rabbi xayra murabbi taayib taxat bi ba'da tijaay salli wa sallim ala mutammim kun yuhsin bil intihaay. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa xadimi ummati wa sallama taslima. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Pape Ousmane, ñu ngi lay nuyu, yaa ak mboolem sa équipe yi ngeen àndal, di leen sant ci seen taxawaay ak seen positif ci jéem di feeñal lu baax li ngeen di def, ndax bari ngeen ni morom yooyu ñu ngi ci yëf yi, te léeg-léeg li ngeen di li ngeen wet gi ngeen jëm, li ngeen di génne bokkut ak li ñuy génne. Li fi mag ñi bàyyi woon te mu réer wala mu làqu wala yenn ñi seen xel nekku ci, ngeen di ko lu ñu ko di ko tegalaat nit ñi ci bitti. Loolu noo ngi leen ci sant. Ak xam nga gannaaw dox mënut a ñàkk, dox jëm ci Yàlla daa gën dox jëm ci leen. Sëñ bi da ko wax jëm ci Yàlla ak yonte wa man yasir li siwa maayi wa silatina fa sayro inda ahli sayre kal xatani. Ko dox ca jëmoo ci ñii ñu santaane ci ku jëm ci ñoom rek, sab dox niil na. Waaw, te it sun borom daa sant ñi nga xam ne dañuy foog guddi gi di ko jaamu Yàlla. Buñ xëyee, dama leen a sàcc moom bokkut ak kii sàcc poosu jaambur ak yeewi jurug jaambur. Gaa yi baax yi nañ daan sàccantee, sa morom day xaran, yow nga fanaan ci Yàlla. Bu bët setee, bala ngaa nelaw bët set, ñaan daa biddanti te fekk biddanti woo, da ngaa nelawul woon. Tatajaafaa junuubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tama'an wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna. Coocee la ñuy jàpp, te doo yem ci ñàkk a nelaw geeg di Yàlla ak sa borom, da nga ciy booleeg li nga yor nga di ci dimbali say morom. Wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna. Ndax wa ammaa bi ni'mati rabbika fahaddis. Dama leen du caagi nag ngay nettali la la Yàlla def, sama gerte daaw ak sama sa gerte daaw na ko asaka nga jox waa jëm dendal wone xéwal yi la Yàlla jox, dimbali ci kootane mooy wa ammaa bi ni'mati rabbika fahaddis. Te dama leen alhamdulilahi rabbil alamin mooy cantuk ndóol ku yorul dara, nga xam ne cantuk làmmiñ la man, waaye cant dëgg-dëgg moom da ngay boole loolu nag ak génne ci la nga yor, sante ko Yàlla, jox ko sa morom jaam. Waaw, ndax jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi.
Kon alhamdulilahi rabbil alamin cantuk ndóol la.
Waaw, cant la de, waaye boo ka am dara moom da caa war a boole di génne ca poosam di joxe. Waaw.
Léegi nag ñu fas yéene waxtaanee ci màggal Tuubaa gi. Balaa may ñëw ci màggal Tuubaa gi, sëñ Cheikh Fall Mbawar, Mbawar gi lañ bëggoon xam mooy lan.
Mbawar de, loolu sama waajur wu góor Sëriñ Ali Fall Mbawar la ko Seex Ibra tudde, ndax amoon na dëkk bu ñuy wax Mbawar fii ci boori Kébémer. Daanaka daara yi day tund, ndax ñetti commune rurale la ko séq. Waaw, léegi bi mu jàngee alxuraan ba noppi bindi kaamilam, da ko yebal Ndar ne ko da ngay jàngi xam-xam. Mu dem di jàng foofee xam-xam ci si daal kër ku ñuy wax sëñ Babacar Diop. Dañoo wax ne ci ñi fi jëkk am machine ñaw ci la bokk, ndax ci la Seex Ibra daan ñawloo yére sëñ mag bi. Waaw, léegi nag ba mu fay jàng ba kii ba école six de chef yi xew, sëñ bi Seex Ibra yónnee fa ne ko da ko caa joxe. Mu bindaat Seex Ibra leetar ne ko nag li ma jaaxal nasaraan bi nga ma jox. Mu ne ko yow xol naa ba xam ne tubaab mënta lekk sab xol. Te loolee mu ko waxan da caa feeñ, ndax bañ fa jàngee ba eggal, moo ko ñu wax Samba Cam Kajaw ak Mor Lisa Ndiaye ak Samba Cheikh Yaaba Diop bàyyi Samba Yàlla ak sëñ Omar Bousso, bari na ñu fa jàngandoon. Biñ noppee dañ leen ak Sambu Ndour, Sambu Touré, Sambu Ndour, dañ leen doon fali chef de canton. Moom mu ne leen du ma falu dara, ndigal mi ma jàngala, ndigal mi ma fa yebal ci ka ma digal laay dellu. Ba mu ñëwee nag Cheikh Ibrahima ne ko li daale Thiès ba Ndande maanaam wulli naa ko. Bu fajar de pënd bi may gis bu Ali Fall Mbawar sama doom ji doon ñëw, ma ne moom jala Mbawar jooju jaare. Waaw.
Léegi nag solos màggal gi.
Waaw, léegi nag ba mu defee loolu nag, bi mu waxee Cheikh Ibrahima yebalaat ko foofu yi nag, nga xam ne fa la def, fa la dëkk. May sa mbay Sàll mooy bokki Demba War ñoom yooyu. Waaw, léegi da daan ñaan sëñ bi ngan, ndax am na ku sëñ bi yor fii sax ko kam bokkal ndey ak baay, may sa mbay ko jël ngir li mu bokk nag sëñ bi. Buy ñaan sëñ bi ngan nag, sëñ bi di ko dig rek, mu mujj jaar ko ci dongo yu mag yi, ne leen sëñ bi danoo bokkan benn ban ca Ndar, bokkati menn tund, mu nekkal fi lislaam ji, ma nekkal fi nguur gi. May ñëw këram bis bu set, ba ma ko dalee ñaan ngan ak léegi mënuma ko am, yéen laay bëgg ngeen jàppale ma ci.
Ba ñëwee wax ko sëñ bi nag, sëñ bi ne leen sama digg ak moom damaa bëgg ngeen maandu ci, ndax man sama fii ne ku ñëw di ma jox bu fekkul génnaguma, néewul yeewooguma, ndax da nga naan sëñ bi yeewoogu te fekk xamoo ne la woon naam de daa génnagul, da nga koo gisagul. Ah, laa tax soo si net wala na mun suñu borom a ko wax de, bu doon boo ko gisul rek day nelaw, kon xanaa da ngaa defe ne ma ngay nelaw. Ah, léegi nag mu ne leen nag ñooñee te ku ma cay jox la nga may jox day ànd ak say rangooñ. Moom nag bu ma fa demoon bu ma rey lan ganaar sax gu yàlla tax du ko doon. Kon nag sama leggatu coow si lu mu tuut tuut du ma ci rax deret ci jàmbur.
Macha allah, mbokk yi, ñu ngi ànd ak ki nga xamante ni mooy sëñ Cheikh Fall Mbawor Fall. Ñu wax nag ci màggal gi. Ak taxawaayu Baye Fall ci màggal gi nan lay dem?
Waaw, màggal gi xam nga li ko waral mooy sëñ mag bi da doon liggéeyal yàllaa ko tax a jóg rek. Ba mu cër bi mu bëggan ci sun borom ba mu ko dalee bëgg daa yàgg. Dem ci ab diir nag ba mujj sun borom xamal ko ne ko doo ci mën a jot te sa waajuru góor yi di dund, doo ci mën a jot it te bàyyi sëñ Mbàkke bu sa nijaay mi ngi dund, te bu ma ñaanee dama koy rus. Dëkk Touba ge doo ko ci booba du sancagu Touba sax, waaye gannaaw bi muy sanc Touba da ko ne doo ko ci mën a boole, ndax arasa la taala googu nga waxan laa ko Touba bi nga ñagan ba noppi du ma la doo ca mën a dugg. Léegi nag sëñ bi waajuram wu góor sonne nekkee ci wér di ba mu yàgg, mu bu jàpp ne dootu day war a jàll, daa woo sëñ bi di ko dénk njaboot gi. Dañoo wax ne ma bi seen waajur ne nañ ma may ñëpp génn, maam Anta Njaay ndey maam Seex Anta moom daa làqu ci gannaaw bunt bi. Mu ne ko Amadou nag diggam ak yàlla moom àlaxira daal ragal na ko lool ak dugg ci bàmmeel. Sëñ bi ne ko xanaa foofee de la nga fay tiit, ndax mbott ñaari déeg yi sësaloo, bu mbott tëbee ci bii déeg tàbbi ci bii mbooye dana ko fi rey. Mu ne ko déet, mu ne ko sagro de ñàkk rotam tee ma teg ko ci loxol sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, léegi mu ne ko ne itam téere ba ma la doon jàngalit des na njàngum 3 weer te jeexagut. Mu ne ko la ca desoon xam naa ko. Mu ne ko foo ko mën a jànge? Mu ne ko sun borom xamal na ma ko, tari ko ba mu jeex muy dégg. Mu ne ko gone yi féeteegut fenn te bu ma sañoon taxaw leen. Mu ne ko nag waxuma la gone yi, waaye sant wi ci boppam dootu torox, fàggu naa lool. Mu ne ko sama dëkk bi bëgg mu gent. Mu ne ko nag li nga ma sant loolu laa ci dul man, ndax signé naa accord boo xam ne ci d'accord lañ koy signé.
Accord bu ñuy signé ci d'accord.
Waaw, xam nga accord d'accord koy signé. Ok, def na ko suñu borom. Xam nga technique tic tac mënoo ko def te moo technique. Waaw.
Tic tac day ànd ak technique.
Waaw, moo koy lal.
Technique day ànd ak tic tac.
Waaw, képp. Mu ne ko nag loolu doo nga ci li ma ci dul man. Ba loola xewee nag la sëñ bi xam nga bi mu wàccee liggéey sax bañ koy denc, Lat Joor bëgg na ko jël teg ko fa mu tegan waajuram, waaye mu xamal ko ne mënut a def lool. Waaw, xaaloo li erkan jooju leb boobi salaati tax jowe tux nii ku la maahina faxultu asbi rabbi wa kafaytu bi walastu raadi xayrul ilmi wa diini. Li ngeen may tànnal bëgguma ko te gërëmuma lu dul xam-xam ak diine. Waaw, léegi nag ca la bàyyee loole. Bi mu nee Tuubaa gi rek yonent bi fekk ko fi muy dugg xalwa ànd ak njaboot gi. Mu ne ko nag ci kuréel bi laa bëgg a bokk. Mu ne ko kuréel bi de moom daa faat, te xam nga dañoo wax ne gi seen puritu gi ñu fas donc moo ëpp doole wali yo nga gën a naw. Xam nga laa bi fos lay cee toqe, te xam nga fos animal la. Animaux moom bu fexee ba nga ba kawe nit, ah xam nga kon kooko jeneen daraja la, lam animé woon du caaxaan. Ah.
Animé ba la ma animé woon du caaxaan.
Waaw. Léegi nag mu ne ko nag li dee sa xut bu 3 weer ci des te naa la ko taxañal nga egg ci xut. Mu ne ko loolu taxumaa jóg, bëgg naa lu ko ëpp. Mu wax ko nattu yeeg ak ni ko sun borom daan tege, te ne ko bari na ñooñ doxe nañ ci seen mbir yàqu, bari nañu ci ñooñ it buñ leen gàttandul woon dimbali leen fa la ñuy doxee. Mu ne ko nag man roogi daal ci sa loxo la ne. Xam nga xulli roo min amri rabbi, ci sa loxo la ne, yàlla mi ni bool daal roogi mi ngi ci loxoom, waaye jom ji daal moom bu teyaa roogi lu ma teg jom ji àttan na ko. Mu ne ko bisimilah, ca la tàmbale nag. Mu xamal ko ne ko nag nattu bu la suñ borom di teg danaa la ne mi ngi ñëw, waaye nag du ma la làq, du ma la jàppale. Waaw, nga xam ne nangu na koo féetewu. Waaw, nga xam daa wax ne mais ay limub soortu Baqara, soortu Laxwaan la am ci laay natt yiñ ko tegan te ne yet bañ yenoon xutbu yi ak ab daal yi te attanuñ ko, moo ko fab raw gaay da ngañ diwi te teewatul balaay. Soortu Laxwaan la xam ci la am ci laay mais ataan wa xam sunu samaana loolu lañ ko dóor. Léegi nag mu ne ko Tuubaa gii nga defet Matlabul Fawzayni bii nga sa dëkk bii nga ñàkk mënoo fee jote loolu, ndax dee xam nga du siwis dee su fa xeex te dafa gaa yi denc tax. Waaw, mu ne ko nag da ngay génn denc bi. Xam nga daa fii ne mbër mi moom mën naa fu mu mën di signé ji gi lamb combat ba ngay sottee ci géew bu. Mu ne ko nag gannaaw dëkkaate nga doon bëree ci kër gi, da ngay génn géew bi.
Mu dem Mbàkke Kajoor googe, am mu dem fii Mbàkke Bari, waaw, fa la yëf yi soog a tàmbale. Waaw, fa la ko gaa yi jëlee ko yóbbu ko. Moom ba mu demee loolu nga wax ci li waral màggal dana sababu xaybati an Allah araada an anaala min hujaaha wa an akuna saafi an li xaw mi wa an akuna xaadiman fi daw mi. Sun borom daal da koo xamal ne da koo nar a jox daraja joo xam ne mënu koo amee ci fii, foo ko da koy wuti. Ak bu bëggee ramu xeetam ëllëg jox ko daraja joo xam ne te daa mën a jaar ci, xam nga am na daraja jooju boo ko mënta liggéey ci natt lañ la koy teg, wala ñi yenne la ko leneen. Loolee nag la ko ne mënoo koo jote fii. Booba nag moo ne tubaab bi defe nañ ne ñoo ko yóbbu, te fekk moo leen di yóbbu. Asiru maal abraar boobu dégg nga ko? Waaw, waaw. Defe nañ ne ñoo ko yóbbu, te xam nga fii ne mbaam mu la ne maag diw a ànd, àndut ak diw, diwa ko yóbbu fa mu jëm.
Waa jaa koy yóbbu.
Waaw, sëf ko ba noppi was ci kaw. Xam nga fa mu cëppeeloo ca géej gi bu ko neexan tegee fa ñibbi si.
Est-ce que léegi nag ñu bëggoon laaj beneen question diggante maam Borom Touba ak Cheikh Ibrahima Fall, seen diggante ñoom ñaar.
Xam nga maam Borom Touba ak Cheikh Ibrahima, ni sëñ Touba wute ji woon yàlla ba am ko, jaare ko ci yonent bi la Cheikh Ibrahima di wute yàlla jaare ko ci sëñ Touba. Te ku ci ne daa mel ne dañ koo tegtal morom. Xam nga sëñ bu mag bi daa wax ne maqaamam yonent bi kenn mënu koo xam. Maqaamaatu xayrul xalqi an xayri rabbi yi mu xayaabatun fal taqaraan sóoratu nañ mi war nañ mi isaa ma dal sa ko wa xaw tax na ni wi wi alam sadaqa subata fa taw bu lay suma jann fa del wa kan xam xam waaw ila abdi ma fa. Xam nga dane kenn mënu ko kii kudul kooka, kudul sun borom. Waaye daa moom it daa dellu ne arrêté ni sirru rasulillahi, yàlla wan na ko, waaye waxaal laa ilaaha illa ba mu gisee mbootum yàlla, mbootum yonent bi daa sikkar ni Cheikh Ibra di def. Ah, te moom maqaamam boppam da koo réerloon, ndax dana xaabat maqaam yi an siwa baaxil karim fa inna ni abdun xadimun laa yarim. Mooy maqaamam kenn xamu ko ku dul sun borom, waaye Cheikh Ibra daa wax ne sun borom a ko tegtal. Day mas nay xibaaru jébbalum bay wax ne yàlla moo ko moom, moo ko ne Bàmba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe, tegtal ko yoon wa ab murit di aw ba raw pexe murit, ba am ngërëm bari murit te dootu di tex texe. Mu daal di dem tay ba Dakar, mu tëdd guddi listaxaar, mu daal di dem tay ba Dakar ngir dégg Bàmba dafa xaar. Fekk na sëñ tay ba Dakar ci njàng lay xamee te pexe. Léegi nag mu tëdd guddi listixaar ba mu xëyee ba tisbaar, sëñ Maxtaar Touré fa jaar, leeram nga woon koy pexe. Xam nga daa mel ne moom ba mu ndax tey ba Dakar googu Bamba moom fa dégg sëñ Bamba lee ba dane ba guddi gu jot bu fanaanee leeram gi da leen di tiim ñoom ñëpp, mu xam ne garab gu la sutul du la may ker, ne ba tudd na Bamba waaye bokkut ak mi ñu wax. Waaw, xam nga damaa dégg yéen ñii ngeen naan day am ñu xamee wuñu Angleterre ak pomme de terre. Waaw, terre rek. Waaw. Léegi nag sëñ Adama gi ñëw, moom sëñ bi daa mel ne mooy kii da koy wër, kee di ko jëlilu. Léegi nag mu yebal sëñ Adama gi, Cheikh Ibra, sëñ mag bi yónni ko, yox ko yére, mu di ko yóbbu. Mu ne Maxtaar Touré nga yore joor, jëmi ko, yanu ko jëm Mbàkke Kajoor. Cheikh Bamba yónni ko ci buur, Cheikh Ibra topp cay fexe. Da ko ne xetu ki may wër a ngi may xeeñ. Xam nga xet goo xam te gisagoo borom. Fii ne kenn yéen ku ci xam sa xetu dëkkandoo amut. Waaw. Man nag ba gis fa Cheikh Adama gi sànni mbiram daal di ko ngoy, mu woon ko Bamba mbër mu rëy. Sëriñ bi naa ko foo fexe, foo fexe. Mu wax ko tegtal yi fa moom, sëriñ bi won ko li fa moom, mu xam ne gis ne ko moom, mu daal di fa mbiram joxe. Waaw, moom it da ko ne nag sun luy say tànk. Sëñ bi da leen a jëkk a laaj ne leen ku ngeen àndal, te xam nga moom gisagu ko ba noppi xam ne ànd nañu nit. Ñu ne ko àndunoo kenn. Bañ ko waxee ñett yoon ñeent, mu ne wax leen li fi nekk. Ñu ne ko kenn àndal daa mel ne yaram neexu di jëmmam ji xaw naa ëppanteeg sa jëmm ji, te nu moo doon ragal nu indi ko fi. Mun leen na ñëw. Cheikh Ibra nee na moom ba muy ñëw, nee na daa ñëw ba jub sëñ bi, te ne Jibril la ko jiite, daa gis Jibril sukk mu sukk, mu raam mu raam, mu sujjóot mu sujjóot. Waaw. Sun borom ne ko looy, sëñ bi ne ko luy see tànk? Mu ne ko dama doon topp tànk bi, ku ma eggale ci yàlla laa bëgg. Mu ne ko loolu da mi ngi soog a dugg sama nopp, te ma bu ma gisan ko man dooma fa jiitu. Mu ne ko man nag damaa topp tànkam ba mu socc si jëmm ji, da nga ma koy feeñalal wala ma jàppee la ko. Xam nga da nga gis ko ñaare kuñ topp tànku sàcc de kër gam dugg dañ leen naan nag
Da nga ma koy feeñalal wala ma jàppee la ko.
Waaw, boo toppee tànku sàcc ñaare kër gam dugg, bu tànk ba jàllu dees na jël ci kër ga kenn de. Waaw, mu xamal ko nag du ma mën a dem ci noonu. Ñii waxante di waxante ba yàgg Cheikh Ibra ne ko nag man de liñ jàkkaarloo ngay noyyi may noyyee ma jaaxal, waaye bu ma fekkee ñu ne fii la sëb xëbroo moom danaa ci liggéey ba jot suñu borom.
Sëñ bi daal di aalu ne ko may sallallahu alayhi wa sallam mii nga gis kat, damaa gis suuf si dañ ne ma ci la daan jóge, asamaan see ko daan tiim rek, ci laa jokkoo ak moom ba jot Xaadimu Rasuul. Kon nag loo fi amul ci yow la. Mu ne ko lu ma fi amul dafee nekkut. Ñu daa tàmbali, mu jox ko xepp ak ay bagages. Cheikh Ibra tàmbali ne ci liggéey ba, di liggéey ba yéreem yëpp xotti ko, mooy sagar yi ñaan dañuy soli sagar fu ne mu daax ko. Sëñ bi nag ne ko wuti li yére. Cheikh Ibra nag moom it ne xëy wuti leneen lu sëñ Bàmba la mënul. Ne ci ba am bis nag sëñ bi xaw ko ci kii, mu daal di xaaju rek tëm ñag ba jàll. Di daw ba àgg ci benn xur, mu benn tool, mu fekk fa guy yuñ sëgg noonu, ñu xañce xànc guy yi ba mu set, mu daw wër guy yi ñetti yoon rek, wañu ko waat wuti kër ga. Sëñ bi ko Ibra Fall da ngaa demu ca lool? Mu ne ko ah kañ, dem naa ba fekk sama moromum jaamu yàlla moom gënuma boromum tool. Guy gi la def muy moromum jaamu yàlla. Te ne foofa la ko sun borom di fekk woddu ko. Sama koddaay fii laa koy nekk yàlla. Ne bi mu daataa ñëw fekk na am ku fi yut sëñ bi juróom-ñaari sol, Musaa ne ko sa borom la jox lool. Nga xam ne kon daanaka dañuy nëbbutoon te kii mooy cax wa yàlla defe nag yonte bi rek faawee ila abdi maawee. Xam nga loolu réeru de. Fa aw xee ila abdi ma awa maa kasabal fuaadu ma rew. Xam nga ñi waxante fa lañ waxante mu jox ko fa la mu ko fa jox, léeralu lool de. Ñii nag ci boobu côté lañ jaar te la liggéey nag ba da daan wax ne ba may liggéeyal sëñ Bàmba caaxaanuma, waaye ba mu may fay naxuma, ndax ba mu liggéey ba sëñ bi di ko wàcce, wàcce na ko nangami yoon, bu ko wàccee mu ne ko sa baax gi day xëjut ak sama jikko ji, moo tax nga bëgg maa wàcc. Nga di jooy ba sëñ bi bàyyiwaat ko. Gannaaw bi nag mu ne nag ba mujjee nag ne ko man de li ma jaaxal léegi, bu ma demee ci garab bëgg koo gor, mu tudd yàlla, tudd yonte bi, teg ci sa tur wi, loolu nag laa dul mën a fam ngaanaay dóor ci kawam. Mu ne ko waaj yàlla da laa wàcc, yonte bi wàcce la, ma wàcce la. Te la ko soog a bàyyee noonu mu dem. Ba mu koy wàccee da ko yebal Ndar, te ba mu demee Ndar am na kilifa gu fa nekk ni ko xëjunu fi, ñaari kii mënut a bokk mbalka. Cheikh Ibra ne ko kon seetil neneen noo def ndigal, man musuñu maa jox ndigal may ma di ko delloo, te dama leen ndigal la sëñ Tuubaa mu duggee ci nopp Baay Faal, bu doon jàngoro jëmm jëm dal cancer dal na ko, boo ko déggatee daa wér rek ma ngi ci xabru yi. Waaw, leen ndigal lu ñuy bàyyi mu ñibbi doom. Léegi nag kooka nag da daan defe naa da daan comme ci comme eggal foofu day jënd 7 mètre perkal bu la bankulee bala yor yor bee tàng kooka de wàccub liggéey. Moom nag ba mu koy bankul mu ne ko mbaa man nga benkar ñi ko, waaye da ko def bu mujj soxnaam ne leen kii ko daana dawut egg ci fii, ñu fekk mu wàccub liggéey ñu yóbbu ko denc ko. Am na mag ña ko fa toppan nag, am na ci ñu mu àndal ak xaaju guddi ba ca buntu géej gi, mu ne leen xaar leen ma fii, ñi xaar ko mu dugg ci ndox mi ne fa leel ba mu ñu ne nag léegi daal bu fajaree te del siwut nan soobu ne moom rek, waaye di ñibbi naan ma nga ca lab na moom duñ ci fekk. Ne bi fajar jotee ba ñu julli fajar ba son ba mu leer nag mu ñëw ko tooyam ne xanaa jaaxle woon ngeen. Ñu ne ko xam nga kon moom yoonu géej gi teel na ko xam. Mu ne leen sama sang bi day bëgg a dugg ci ndox mi, ma doon ko jàngalu. Moom it lim doon wut am na, amee na ci lu koy njortam. Cheikh Ibrahima amee ci sëñ bi lu koy njortam. Waaw.
Jërëjëf mbokk yi, yaakaar naa ni yéen a ngi seetaan waxtaan bi nga xamante ni moom la ñu am ak sëñ Cheikh Fall Mbawar Fall, di ñaan yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Tey jii yóbbalu bés bi nga xamante ni tey dañ koy jël yóbbu ko ci askanuk Sénégal, muy góor ak jigéen, mag ak ndaw, tey yan baat nga leen di dénk yoo xamante ni tey buñ ci sukkandikoo dinañ raw seen morom te kenn du leen di joxeñ, maanaam looy yóbbante askan bi?
Waaw, yóbbante bi de moom du weesu sax ji jub ak jéem a baax, jéem a looy dugg nga di ko xam, te la nga xamit ngay tànn la ca gën a baax nga di ko féetewoo. Ne du ceegi nag loo ma xam-xam daal dana rëy, dana baax, dana bon, waaye fexeel bay tànn bu baax ba jël ko. Ba noppi nag jaamu yàlla moom dama leen amul góor amul jigéen, ndax fi ne li suukar di saf ci làmmiñu góor, gimiñu góor lay saf ci góog jigéen. Xaalis ni ko góor mën a utiliser la ko jigéen mën a utiliser. Ah, kon nag daanaka muslimeen ak muslimaate fi nekk, lu yàlla sant góor sant na ko jigéen. Fi ne àjjana jum beral góor ñi wala jum beral jigéen ñi amut. Or te fax am na orul ay ni yum dencal ko góor ñu baax ñi. Te góor ñu baax ñooñu ñi dencal orun la dalaay atrabun muxaddasun taxtal xibaab yi mina bu saa salimaati. Dama leen kuy wujjee ak moom taqwalaay ngay wujjee, ndax ñoom lawbe du leen defaral gonga, du leen jëndali fer, ndax ña nga ca ron xaymay sun borom jubaleen juba cay jotali nit ñi. Ah, léegi nag lam ko ne woon nag, lam ko ne nag buñ la nee nit laa ni leen nit laa ni yéen, waaye yuuxaa dox na sama digg ak yéen. Yuuxaa googee noonu aw xayaan elaan nahari jooju alxuraan am. Xam nga yemb am na yuuxaa. Yuuxaa gam am nag moo tax garab yi muy composé lu mu ci lekk bu kabinaa ñi lekk mu saf suukar. Ankara sawti sawtul imaar boobu nga xam ne moom la suñu borom sib.
Fii ne garab yi yemb di lekke ba jur lem de, boo ci yeewoon mbaam lu génn ci gannaaw nefere lay tudd.
Dëgg la, dëgg wër dëgg la. Jërëjëf sëñ Cheikh Fall Mbawar, ñu bàyyi rek nga tàggatoo ak mbokk yi lay seetaan.
Sant leen, gërëm leen rek, ak fexe sax ci jub, nu sax ci taalibe bi akuk jub. Jub daal daanaka moo noppal ñëpp, ndax dama leen ku jub moom lu baax loo jub da nga ceeg, ku dëng nag lu baax loo mën di jub loo ko jege-jege bala nga caag dëngoog moom, waaw.
Est-ce que jërëjëf mbokk yi, mi ngi noonu, waxtaan baa ngi noonu. Yaakaar naa ne gis ngeen seen bopp bu baax a baax. Jëmm ji dañuy ñaan Yàlla mu yàgg lool te ànd ak wér, ñu liggéey sëñ bi.
Safar bi donc dama ne mënees na cee xam liggéey sëñ bi, ndax fi ne bañ ko boole gaynde ga ca Ndar, ay gaynde ga nangoo doonu taalibe bi boobu fa kanamam te xiifal nañ ko ay bis kanam kañ ko doon xont bu gaynde ga wooree moom la mujj doge. Dama leen a gaynde ma ko ma doon na doon nangu woon na liggéey sëñ bi dib taalibe parce que boo ko fekk la muy lekk fàddu ko. Nag ba ko doon jéem a daan mool huit nag 18 safar ji waxtu ñëwee nangami sëtam dee. Te seen maama leen ko yóbbee noonu nag suñu maam yóbbe wuñ lu weesu nangul Sëñ Tuubaa ak liggéeyal koog dooni taalibe.
Nga ni nag boobee rek 18 safar yi day.
Ah, bu 18 safar ñëwee nangami sëtam dee de, gaynde googee nangami sëtam ngi ñi ñuy xont. Barki démb doo nga dégg naa ci guñ ne daa réer ci yoonu Kédougou. Waaw, ñaan na ngeen di moytu yoon weeg di dox ndànk.
Jàpp nañ ko sax.
Waaw, mu ngoog.
Jërëjëf, en tout cas ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax sëñ Cheikh Fall Mbawar Fall, di ko jaajëfal, di jaajëfal Aminata Fall Mbawar, sëñ Saliou Fall Mbawar it ñu ngi koy jaajëfal, di jaajëfal sëñ Moustapha, ñu ngi koy jaajëfal bu baax moom it, di jaajëfal macha Allah Taalib yi nga xamante ne yëpp ñu ngi fi woon. Kon nag mbokk yi, li leen leen di loon tey fii ci Palène ci kër sëñ Cheikh Fall Mbawar, yaakaar naa ne gis ngeen seen bopp bu baax. Jërë ngeen jëf.